أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu Boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, Yàlla nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkk itam, Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa del si waat rekk di dénk suñu bopp, di leen dénk ragal Yàlla ak topp Yàlla, di wattandiku nag loolu ñuy tuddee tooñ, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: addulmu dulumaatun yowmal qiyaama. Tooñ dafay indil jullit bi ay lëndëm, lëndëmi bàmmeel, wante ay lëndëmi lëndëm ëllëg yowmal qiyaama. Waaw, te moo di tooñ, tooñ sa bopp. Waaw, bu ñu waxee tooñ sa bopp nag, ndax sa nawle bi ngay tooñ, sa nawle bi ngay tooñ, bul jàpp ne moom ngay tooñ, wante see boo nga jàpp ne sa bopp ngay tooñ, ndax loolu ëllëg yowmal xiyaam daf lay tardeel fa nga jëm. Tooñaange nag dafa yaatu, dafa yaatu. Jullit bi du ko dunde ci kaw suuf lu dul ne bala muy génn àddina faw mu gis ko. Su àggee àllaaxira nag mu des beneen étape bi. Waaw, mi ngi mel ne rekk, mi ngi mel ne kiy tux am póon, kiy tuxum póon, bis bu faatoo bala ñu koy denc, faw daañ ko xaare ba póon moomu daan tux mu yëq ko ba mu set. Ki nekk ci àddina di tooñ itam noonu la mel, bala muy génn àddina faw mu gis ko. Waaw, moo xam danga jël alali jaambur, bala ngay génn àddina danga ko gis. Moo xam danga jëlgati àqi jaambur, bala ngay génn àddina danga ko gis. Moo xam sa xàq joo waroon a dox ci sa diggante say waajur, soo leen ko joxul, bala ngay dee danga ko gis. Moo xam xàq la joo xamante ne sa digganteeg sa boroom kër la, ñaari way dencante yi, ku jigéen ki soo joxul sa boroom kër xàqam, bala ngay dee danga ko gis. Ku góor ki soo joxul sa soxna xàqam, bala ngay dee danga ko gis. Boo joxul sa dëkkandoo xàqam, bala ngay dee danga ko gis. Ànd ak yii yépp nag, beneen étape bi, bala ngay, boo dee ba pare nag, bala ngay jàll. Waaw, bala ngay jàll faw daañu lijjanti yooyule. Waaw, moo tax saa su nekk rek jullit bi su dee dund war na di inventaire boppam ci digganteem ak mbokki jullitam, xool mbaar man tooñuma kenn, mbaar man jëlgati wuma àqi kenn, mbaar man ni may dunde ci pénc mi, te mooy àddina bi, ni ma ciy dunde lu normal la walla déet.
Mbaar man jaayuma nit ñi doole, mbaar man jaayuma doomu aadama yi nii laa toll wala nii laa mel. Loolu faw jullit bi war na di ci gëstu saa su nekk, ndax mboolem loo yore muy loo xam wala loo am, boo seetaatee sa bopp rekk danga xam ne li nga am Yàlla da ko jël teg ko ci say loxo, wante waxu la li nga yore nanga ko xeexeek jaamu Yàlla yi. Ndax Yàlla moom ci boppam suñu borom tabaraka wa taala moo bëgg doomu aadama, ba lépp loo ko def soo ko defee nga jëlgati xaqi doomu aadama ji. Waaw, ki nga bokkal di dund nga jëlgati àqam bala ngay faatu danga ko gis. Beneen bi ci des nag, boo àggee ci suñu kanamu boroom nga regle boobu ak suñu, nga regle boobu ak sa boroom, wante tamit nga regle ko ak sa mbokki jaam ñi nga xamante ne ñoom nga daan teg fitna boobu, wala ñoom nga daan wax fitna loolu, wala seen xaq yi nga xamante ne daan nga ko jëlgati. Waaw, moo tax jullit bi saa su nekk dafa war a dund dunduk jaamu Yàlla, mu nekk dund goo xamante ne dund gu naturel lay doon. Waaw, dunduk jaamu Yàlla, dund gu naturel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la laysa minna man daa ila asabiya. Kuy woote ak parparloo, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokkoo ci sama xeet, bokkoo ci sama askan. Waaw, ndax woote ak parparloo loolu lépp day mujj da ngay jëlgati àqi doomu aadama yi. Te heure boo jëlgatee xaqi doomu aadama yi, sa jaamu Yàlla wératul. Heure boo saxee ci ak tooñaange, sa jaamu Yàlla wérul. Heure boo saxee ci jël alali jàmbur, sa jaamu Yàlla wérul. Wante heure boo saxee tamit ci jëlgati xaqi doomu aadama yi, sa jaamu Yàlla wérul. Ak kum ci man di doon. Waaw, waaw, ak kum ci man di doon.
وفي القوس نجدة وإباء، ثم قام النبي يدعو.
Mooy tax saa su nekk jullit bi war na dem ba yàgg mu inventaire boppam. Ah, man kat sama at yi ma dund, fi ma jaar, war na ma inventaire sama bopp, li des ci sama dund. Xawma ñaata fana ma fi dese, wala xawma ñaata weera ma fi dese, wala xawma ñaata ata ma fi dese. Loolu lépp da ngay yaakaar rek. Waaw, da ngay yaakaar rek. Waaw, da ngay yaakaar rek ak di ñaan Yàlla, wante xamoo ñaata at moo la dese, xamoo ñaata weer moo la dese, xamoo ñaata fan moo la dese. Kon nag heure boo foogee ne li nga dund nga paase ko, yëg nga ne dund googu li nga dund taq na suuf. Tey ku la ko doon lijjantiloo nga lijjan, boo ko lijjante yow ci sa bopp da nga yëg ne li nga tooñ bari na, da nga yëg ne li nga jëlgate ci xaqi doomu aadama, say xaqi dëkkandoo bari na, da nga yëg ne li nga jëlgati ci sa xaq ñi nga xamante ne yaa ngi ñoom yéen a bokk nekk ci réew mi bari na, wala yéen a bokk nekk ci àddina bi bari na. War ngaa taxawaat nag seetaat sa bopp. Waaw, war ngaa taxawaat seetaat sa bopp ak kum ci man di doon. Waaw, ak kum ci man di doon. Moo tax
بها من
saa su nekk jullit bi war na di inventaire boppam, ba li nga xamante ne si mooy xàq jullit ñi. Ah, Nga bañ koo jëlgati. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne la, Yàlla wax ko ci alquran ne bu ngeen toppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngeen màng njub, da ngeen gindeeku, da ngeen màng njub. Xool ci ay melokaanam ñu roy ko, xool ko ci ay jëfinam ñu roy ko. Bu ko defee nag bu ñu paree nag ñu jéem a pratique suñu diine islam nu mu sellee. Waaw. Wa yaqifa inda amrihi. Waaw, wa yaqifa inda amrihi, nga taxaw ci ay ndigalam. Gannaaw ba nga xamante ne yii yépp setal nga ci sa der, setal nga ci sa làmmiñ, setal nga ci sa jëfin, setal nga ci sa waxin. Te moo di lépp lu ñuy askanale jaambur, yëlëb nga ci say loxo ci mbon mbon walla ci ñaaw ñaaw. Lépp lu ñuy askanale jaambur nga yëlëb ci sa loxo ci mbon mbon. Waaw, nga yëlëb ci sa làmmiñ ci waxu mbon mbon, wante nga yëlëb ci sa loxo ci jëfi bon bon. Wante nag Yàlla waxu la nga yëlëb sa loxo ci jëfi baax baax, ndax Yàlla nee na wa taawun alal birri wa taqwa, wa taawun alal birri wa taqwa. Dee leen dimbalante ci lu baax, dee leen dimbalante ci lu baax. Waaw, wante wala taawuna alal ismi wal udwaan, dee leen dimbalante ci lu baax, wante bu leen di dimbalante ci ak worante, bu leen di dimbalante ngir lan daan jàppoo ngir xeex diw, wala daan jàppoo ngir xeex ñenn ñi, déedéet. Wante nañu jàppoo ñun ñëpp ci dimbalante. Dimbalante nag yaatu na. Waaw, da nga xool doomu aadama bi nga yëg ne kii suñu ko dimbalewul dana sànku ji. Waaw, ndax Yàlla bëggul ki nga xamante ne dafay toog rek di seetaan, toog di seetaan, nga xam ne xel ne lii war nga cee dox tànki jàmm, lii war nga cee wax waxu jàmm, nga toog di seetaan. Waaw, Yàlla bëggul jullit buy seetaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul jullit buy seetaan. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme alquran yërmande la, xaddis yërmande la, loolu lépp yërmande la ci jaam ñi, dafay digle, dafay tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne balliqu anni walaw aaya, na ngeen ma jotale doonte benn aaya alquran la sax, na ngeen ma ko jotalal. Waaw, moo tax jullit bi warul toog di seetaan lu ñaaw. Waaw, jullit bi warul fayantoo, jullit bi waruta puukarewu, warul jullit bi. Waaw, warul jullit bi. Moo tax lépp loo mën a tere ci lu bon tereel, lépp loo mën a tere ci nit ki bañ a génnee ci làmmiñam lu bon tereel, wax ca, boo ca waree wax, wax ca, boo ca waree jëf, jëf ca. Ndax loolu Yàlla boo ko moo ci joxe droit, moo ci joxe ordre boo xamante ne bépp jullit rek taxawaay boobu nga war a am, te melokaan woowu nga war a mel. Waaw, looloo tax mu ne yéen kat, yéen jullit ñi, rawatina yéen xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen ci ñépp ci yéen lañu war a jànge. Képp ku bokk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay woote ne ab jullit nga rek, yeneen askan yépp ci yow lañu war a jànge.
Ci bépp jikko bu mu mën a doon. Waaw, ci digle lu baax ak di ko di tere lu bon. Waaw, ci dimbale doomu aadama yi, ci am yërmande ci ñoom, bañ a iñaane kenn lu mu am, bañ a iñaane kenn lu mu xam, kenn ku nekk nga yéene ko li ko Yàlla yéene. Waaw, ndax yéene ko li ko Yàlla yéene dana tax nga am ngërmande suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, ndax Yàlla nee na wa ma min dabbatin fil ard illa ala llahi rizquha. Yàlla nee na lépp luy dukkat ci kaw suuf rek, Yàlla nee na man maa yore wërsëgam. Waaw, lépp luy dukkat ci kaw suuf man maa yore wërsëgam, maa xam diir bu mu fiy nekk, maa xam diir bu mu fiy jóge. Waaw, diggante boobu Yàlla xajalu ci mbindeef.
بشرى الهوى
Waaw, diggante boobu Yàlla xajalu ci mbindeef.
ولد المصطفى
Waaw, moo tax mu ne la yaalamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitaabi mubin. Waaw, maa yore wërsëgam, maa yore wërsëgam,
ولد المصطفى وتوالت بشرى الهوى
maa xam dig bi mu ñaata at la fi war a am, wala ñaata fan la fi war a am, wala ñaata seconde la fi war a am. Bisu deem tamit su jotee kenn mënul tee ba du dem. Kon nag yooyu saa su nekk ñu di ci bàyyi xel, ñuy dimbalante ci lu baax, ñu ci dimbalante di xalaat xalaat yu rafet, wattandiku ak tooñ, wattandiku jëlgati xaqi jàmbur, wattandiku jël alali jàmbur, yooyu yépp ñu góorgóorlu ci. Waaw, wattandiku wax ci gannaawu jàmbur, loolu amul njariñ. Wattandiku worante, wattandiku wurujante, wattandiku ak kañaanante, wattandiku ak parparloo, wattandiku ak xëccoo. Yooyu yépp jikko yu sew la yoo xamante ne saa bu ko jullit bi bu nekkee ci doomu aadama bi na yëg ne ak njulliteem des na, te du génn àddina mukk lu dul ne dana ko gis bala moo génn àddina. Waaw, bala moo génn àddina dana ci teg bëtam. Waaw, bala moo génn àddina dana ci teg bëtam. Waaw, beneen ba ca des nag ca bàmmeelam la koy régler. Waaw, kon nag ñu góorgóorlu bu baax ci suñu bopp. Waaw, góorgóorlu bu baax ci suñu bopp, rafetalaat jikko yi. Waaw, rafetalaat jikko yi. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii suñu idole, mii suñu soppe, mii suñu xarit, ba bu ñu ko tuddee kenn ku nekk am loo yëg ci sa bopp. Kooku mooy suñu royukaay, te kooku Yàlla suñu boroom tëggewu ko ci askan, tëggewu ko ci judd, tëggewu ko ci lii la fii la bokk ak fële la jóge. Déedéet, Yàlla def ne ko wa innaka la ala xuluqin adim. Waaw, giñ naa ne rek, giñ naa ne yow daal wax dëgg Yàlla jikko ju rafet nga ëppale ñépp. Waaw, loo tax Yàlla ne ko walaw kunta faddan qalidal qalb lan faddu min xawlik. Waaw, yow mii daal sa xol bii boo yoroon xol boo nga xamante ne si xol bu wow nga, kon ñi la wër ñépp duñu la wër. Waaw, te ñi ko wër wëre wuñ ko ngir parparloo, dañ ko wëre woon ngir suñu boroom tabaraka wa taala yónni gi mu ko yónni, ngir képp ku ko jege rek mu mën la jàllale ëllëg, nga mën a am ëllëg ngërmande suñu borom tabaraka wa taala. Kon yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, saa su nekk rek nañu ko roy, góorgóorlu ci moom bu baax a baax a baax, góorgóorlu ci suñu bopp, wattandiku ak tooñ, wattandiku ko, parce que tooñ amul benn njëriñ. Ci fànn yooyu ñu la wax nag, yooyu yëpp ay xeetu tooñaange la. Waaw, yooyu yëpp ay xeetu tooñ la. Waaw, ci jël xàqi nit ñi, moo xam dafa am loo jiite nga lekk ko te muy xàqi doomu aadama yi, xàqi réew mi, moo xam poste bu ñu la teg la nga war faa liggéey, nga àgg liggéeyoo, nga nekk fa di tappale ca bureau ba, heure bu la neex dem, heure bu la neex toog, loolu lépp ci jël ga te ay xàq la. Waaw, ak fànn bu mu ci man di doon nag. Kon nag ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci suñu wàllu jaamu Yàlla. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, wante lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, Yàlla defal ñu sutura laaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu góorgóorlu di dimbalante, di jàppalante, di yërëmante, rawatina ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal ci sa biir kër. Waaw, rawatina ñi nga xamante ne ñoom nga dëkkal ci biir kër gi. Waaw, ki nga xamante ne si heure boo yeewoo bala ngaa gis kenn moom ngay gis, kooku bala ngay gis kenn moom ngay gis, kooku saa su nekk dee ko xoole bëtu yërmande. Waaw, saa su nekk dee ko xoole bëtu jàppandal. Waaw, kon yooyu ñu di ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, góorgóorlu ci jikko yu rafet yi ba Yàlla jàppale ñu ba man ñoo ràng jikko yu rafet yi, ba ñu dunde ko ci kaw suuf, ba ñu yëg ni ba ñu ñëpp kenn ku nekk am yaakaar bu baax a baax ci moroomam ak kóolute. Yàlla nañu ko suñu borom tabaraka wa taala defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.